Bi ñu dëgmal, ñëpp xam nañ xew-xew bi ak màggal bi. Pape Djibril Fall moom jiitu nañu fa. Pape Djibril, ñu ngi lay nuyu.
Der, maa ngi lay fay bu baax, di nuyu mbokk yi nekk ci plateau bi yëpp, di nuyu sénégalais ñuy seetaan si biir réew mi ak si bitim réew.
Ah, xew-xew bi ñu dëgmal rëy na lool, macha Allah. Alors naka déjà yow, naka lañ koy dundee foofu moment bi ak Groupe Futurs Médias, naka la ci nar taxawee? Yow jiitu nga ñu fa, yaay ambassadeur bi.
Sant Yàlla bu baax a baax, déploiement bu am solo. Donc démb rek délégation bu am solo bu Groupe Futurs Médias ñëw na rencontrer le khalife général des Mourides, daal di ginnaaw bi rencontré na tamit ki nga xamante ni moom mooy sëñ Bass Abdou Khadre, feeñal yéene bi nga xamante ni am nañ ko ak li nga xamante ni noonu lañ nar a accompagner événement bi nga xamante ni événement bu mag a mag la ci biir réew mi, ñu koy dund ci biir Sénégal, ci biir Afrique ak ci àdduna bi yëpp. Donc affluence bi effectivement commencé na, dëkk bi moo ngi commencé vivre au rythme du màggal depuis premier safar nga xamante ni màggaloon nañ ko fii nga xamante ni mooy ci Touba. Kilifa yu bëri fekkee ko booba ba tey nag, ba ñu teroo ba weeru safar bi teroo ba tey, ñoo ngi jàng ay xasaayit ci barab, ci alxuraan, kaamil alxuraan yu takku ci barab yu fasantikoo ci biir réew mi ak ci bitim réew, ak xasaayit yu takku takku tamit, di ñaan sunu borom mu eggale ñu ci fi nga xamante ni moom mooy 18 fan. Beneen événement bu particulier bi nga xamante ni am na, Abdoulaye Der, surtout tey, mooy ñëw bi nga xamante ni président de la République Macky Sall ñëw na fi. Daal di comme à l'accoutumée, pour sacrifier à la tradition, ñëw na daal di safonte ak ki nga xamante ni moom mooy xalif général des Mourides, indil ko li nga xamante ni moom mooy addiyam ak ziyaaram ci jëm ci màggal gi, ànd tamit ak ay jëwriñam muy ministres yi, rawatina ki nga xamante ni moom ministre de l'Intérieur. Li tax moom mu nekk ci premier plan bi mooy engagement yi nga xamante ni yëpp service yi jël nañ ko, te moom moo nekk ki nga xamante ni moom moo ko war a saytu. Waaye bi mu agsee Touba tey, dafa dem fi nga xamante ni moom mooy université Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ñoo ngi koy tabax fii ci Touba. Université boobu nag, plus de 37 milliards de francs CFA la ñu wax ne moom lañ ci bëgg a def. Waaye président bi mu agsee tey dafa yéemu, moom moo ko wax, émerveillement la fi amee, ndax nee na li nga xamante ni bëgg na ko ci ay gouvernement, bëgg na ko ci ay ministre am, tey dafa ñëw gis Touba jëmmal ko, muy fast track, maanaam durée bi nga xamante ni ci lañ lancé li nga xamante ni moom mooy université bi. Ak tey bi mu ñëwee ba gis fi travaux yi egg tey ak ni nga xamante ni noonu la ko sëñ Cheikh Ahmadou Badawi expliqué projet bi, moom daf ci yéemu ba wax ne fast track bi nga xamante ni gis na ko muy ci diligence ak célérité ci travaux yi nga xamante ni travaux yu doy waar la, parce que c'est un immense projet. Mu ne moom loolu daf ci yéemu, doon loolu nekk lu am solo ba moom jël na engagement ne à travers son ministre Dame Diop bi nga xam moom moo yor formation professionnelle dina ñëw accompagner ci wàllu boobu li nga xamante ni moom mooy université bi. Leneen li nga xamante ni am na solo mooy ginnaaw bi ñëw na julli juma ak ki nga xamante ni moom mooy sëñ Mountakha, mu fekkee julli juma bi. Ginnaaw bi def nañ benn cérémonie officielle boo xamante ni aussi jël na ci ay engagement yoo xamante ni bokk na ci électrification, bokk na aussi ci assainissement, ndaxte fii ñu jëm, 2 at yi ñu jëm, màggal gi dafay coïncider ak li nga xamante ni moom mooy nawet bi, te loolu baax na ñu am ay dispositifs yoo xamante ni yu exceptionnel lay nekk, parce que densité bi nga xamante ni Touba li muy jël ci nit, li muy accueillir ci nit ci bés boobu, dafay aajowoo mu am dispositif bu exceptionnel pour permettre nit ñi ñu am ndox, pour permettre nit ñi ñu am mobilité di dem ak ñëw. Te incha Allah ak Groupe Futurs Médias ak Télévision Futurs Médias particulièrement dinañ leen ci accompagner incha Allah suba ci benn plateau boo xamante ni muy la gendarmerie, muy la police, muy les sapeurs pompiers, muy le comité d'organisation, dinañ ci waxtaan bu baax a baax pour xool yan dispositif la ñuy jël ren pour permettre nit ñi encore une fois ñu mën a am mobilité, mais encore une fois nawet, parce que ci nawet la ñu nekk te lu ne mën na xew, taw mën na xew, lu ne mën na xew. Nan la ñuy def ba parer à certaines éventualités ba nit ñi mën a màggal si ci jàmm, dellu si ci jàmm? Te loolu fa nit ñi di bàyyeekoo di ñëw Touba, bu ñu ñëwee Touba ni ñu fay nekkee ak bu ñuy ñëw dem di delluwaat. Donc liggéey bu mag a mag la boo xamante ni dafay mobiliser service su état yu bari, Abdoulaye Der, yoo xamante ni dina tax ñu mën a màggal ci tawféex.
Alors Pape Djibril, da ngay des ak ñun ndax sujet bu njëkk bi xam naa foog nga bokk si, ndax visa bi ñu nar a dellu sewaat Sénégal, 2013 lañ ko njëkkoon a def, 2015 2 at ñu dindi ko.
Dafa nar a dellu siwaat. Xam naa léegi ci premier tour de table bi rek naa delluwaat Touba, laaj la yow donc lan nga ci xalaat. Waaye laata loolu, ñu bañ a fàtte it capitaine Thiam mi nga xam ni moom ca roplaan ba daanu woon, hélicoptère ba daanu woon ca République Centrafrique, mu muccoon ci, dafa mujj faatu, ñàkk na ci bakkanam. Moom ñu koy masawu l'armée bi niñ ko defee ci ñett ñi njëkkoon faatu, seeni njaboot, njabootam moom capitaine Thiam, ñu koy masawu ak njaboot ga mu bokkoon di njabootu l'armée, ñu ngi leen di masawu. Alors màggal Touba bi, dégg ngeen Pape Djibril, moom la ñuy balaa ñuy attaqué thème bi. Alors Birima, comme namoon nañ la, ma dooree ci yow. Màggal Touba bi de, xam naa ni kenn du la fa jiitu, te ku la fa dëgg ne la massa niñ koy waxee.
Déet, man dama am kër Touba di. Yow ñëw nga sama kër. Touba kay maa ngi invité ñëpp sama kër. Boo sañoon ñiy màggal si sama kër la ñu dal. Loolu bu ma sañoon. Loolu lu may am. Wala ba ku fa ñëw rek dinaa la gis. Xam nga ñun màggal Touba der ñun ñooy ñun la Yàlla may taw féex ak ndimbal ba ñuy recevoir ganu Serigne Touba yi. Loolu ndimbal la. Képp Yàlla dimbali ba nga bokk ñuy recevoir gan, ndax gan yi gani Serigne Touba lañ. Képp ku dem Touba rek Serigne Touba moom, ndax ndigal Serigne Touba yi gën a wér yi fi bàyyi, ndigal Serigne Touba yi nga xam tey koo def xam ne def nga ndigal Serigne Touba, màggal Touba ci la bokk. Serigne Touba ko digle. Kon képp ku Yàlla may taw feex nag ganam yoo tedd yooyu nga leen di dalal, loolu da ngay sant Yàlla. Te xam ni màggal Touba léeg-léeg tax la metti woon Sëñ Touba da ko gàddoon, lu neex mu jox ñu ko. Sëñ Touba ñu gën a gore fop.
Alors
Sëñ Touba gore. Wallaay Sëñ Touba baax. La metti lépp da koo jël gàddu ko moom rek, kenn fekkee ko, kenn dimbaliwu ko. La neex lépp mu jox ñu ko ñun jaamu Yàlla yi. Sëñ Touba baax.
Papis, di nga bokk ci ñi gane ji Birima xanaa?
Non, damay bañ.
Xam nga keroog bi ñuy dem Ndindi nag, comme yaram bi dafa xawoon susante, ñëwuloo.
Waaw, dama ko raté, mais je crois que je serai à Touba incha Allah.
Incha Allah.
Comme chaque année, màggal yi, ziar sëriñ bi, ñaanal Sénégal, ñaanal jàkkaarloo ak ñëpp ñi yeewoo Sénégal ak bitim réew.
Bouba, nooy waajee màggal bi? Dégg nga Pape Djibril, y a déjà la ferveur dans la cité religieuse.
Ben oui, mais ah waay, Birima waay, Birima est de retour. Gars yi dañ ma lay laaj rek. Mën nga bañ a ñëw tey, suba suba nga ñëw, mais mënoo toog ay 2, 3 mois.
Quand même.
Ah, dafa voyagé woon.
Da nga bokk Da nga bokk ci Sénégal, gars yi dañ lay laaj, dañ lay nam, wax fa dëgg Yàlla.
Waaw, daa liggéey lu ma dundee nag.
Waaw, mais il faut des fois nag.
Damay liggéey nag.
Waaw, mais nga may ñu tuuti.
Waaw, déet, xam nga Buuba, jàkkaarloo moom man wóor na ma maa la gën a bëgg TFM, maa la gën a bëgg. Loolu la ma Yàllaa ko def ci man. Jàkkaarloo ma ko jàpp comme doom ju ma jur. Su ma ñëw damay feebar. Bu nga xamoon su ma ñëw bu waxtu jotee ni may amee naqar, su ma ñëw rek daf maa dama ñàkk pexe. Dama dem États-Unis, ñëw dem Brésil.
Brésil men.
Waaw, fa laa nekkoon. Dama dem États-Unis, jóge fa ñëw dem Brésil.
Birima, Brésil am na benn plage nu mu tudd?
Copacabana ngay wax.
Jaar nga fa?
Loolu yóbbu ma fa woon.
Non, dama laaj ndax jaar nga fa.
Déet, dew ma fa, damaa liggéey woon man Sao Paulo loola. Quoi, Rio de Janeiro rek plage boobu.
Waaw, foofu la.
Waaw, man demu woon Rio, man Sao Paulo laa
Dama doon laaj rek.
Jaar nga fa?
Non, man Sao Paulo laa demoon, dew ma Rio de Janeiro. Yooyu ngeen def, man damaa liggéey woon. Damaa wutoon lu ma dundee.
Du ko nangu de.
Waaw, non, dama
Non, dew ma Rio de Janeiro, man Sao Paulo laa demoon.
nga ni foofu kenn
Waaw, non, dama doon laajte rek, Birima, bu jarul kii.
Waaw,
boo bañ, boo insisté ci bañ.
Dafay mel ni day am lu muy nirool de.
Damay laajte rek.
Waaw, jërëjëf. Xam naa ne boo doon di nga bar tànk.
Ah, loolu kay lu mën a ñàkk.
Rio de Janeiro.
Mën a ñàkk, waaw.
Non, malheureusement dew ma fa.
Alors Bouba.
Waaw, man Xam nga man démb maa ngi woon Touba.
wàccaay màggal.
Déjà tourné naa fa benn émission ak sama ndaama su ndaw, oto su ndaw soo man ak kii ga gànn sëñ Gana Messere.
Mooy jàng sama kër jour
Waaw, wax na ma ko donc boobu.
Sama jour màggal ci guddi gi, ku bëgg a seetaan Gana Messere, sëñ Gana Messere ci màggal gi, à partir de 11 heures ñëwal sama kër, fa lay jànge. Buñ nee suba la alarba ci guddi, Boussra Samba fay nekk.
Waaw, d'accord, waaw, mais mënoo jël sa kàddu nangu.
Ah, jàll na programme am moom.
Waaw, donc voilà, donc Voilà, donc de toute façon je pense que télé bi li ñu war a def, li ñu yaa tàmm def, ñu ngi koy def.
bon.
Bon, démb maa ngi woon Touba. Donc màggal Touba moom à chaque fois rek naa du feetu murit yi, du feetu catholique yi, àddina bi yëpp la, jullit yëpp la. Donc je pense que ñëpp a ko bokk. Donc muy lu baax ak lu rafet. Charles moom xam naa ni ñooy ànd dem ah.
Alors yow Ndindi nga jëm wala?
Maa nga fa.
Malal moom xam naa Ndindi ku ko
Man maa nga fa, maa nga fa déjà, maa nga fa. Maa ngi commencé naa màggal.
Leer gi dugg na.
Leer gi dugg na.
Alors Charles, yow na.
Maa la gën a leer.
Ah oui.
Côté boobu.
Non Charles, yow kenn du dem di la fi bàyyi.
Ah, mal taalibe la de.
Man kay, man damaa sopp Sëñ Touba. Dama doon catholique bu sopp Sëñ Touba parce que daa am loo xamante ne da kaa def si dëkk bi si wàllu lu mu gëm mooy yonente ga ak si beneen wàll. Te këpp loolu ku ko gis foog faw nga sopp ko. Lu ma si metti rek doon mooy que ku sopp Sëñ Touba di nga liggéey. Liggéeyuñu. Ku sopp Sëñ Touba, nitu dëgg ngay doon. Parce que ay nitu dëgg lañu. Noonu xoolaat suñu bopp, dafa am loo xamante ne dafa bokk ci folklore. Moo am loo xamante ne dafa bokk ci dëgg-dëgg. Te man fa laa sopp Sëñ Touba. Ah, ba di remercier aussi suñu jeune frère, parce que Pape Djibril Fall, lu mu fi war def léegi mooy humilité reporter. C'est vrai que journaliste mën nga wax say analyse, def say commentaire, def ak yu bëri, mais lu mu def lii léegi mooy le métier à la base. Reporter tànku neen def ko lu bëri loo xamante ne je le remercie beaucoup pour ça.
Alors commissaire, sa wàccaayu màggal.
Sant Yàlla bu baax a baax, wàccaay bi mu ngi nii. Maa ngi remercier ñi jot a intervenir yëpp. Màggal gi sunu alal la ñun ñëpp. Sénégalais, africain. Donc waajtaay bi da ngay waajal sa bopp, waajal sa njaboot. Donc Yàlla na suñu Borom yóbbu ci jàmm. Ñu fekke ko ren, fekke ko ay at yu bare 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 bare. Sëñ Touba, c'est un patrimoine universel. Et je crois que bis bu wootee, ku nekk ñun am nga devoiru dem. Ñuy xaar nag ñeneen ñi nga xam ñooy dalal nit ñi. Ñu yaatal nu ba suñu ñëwee mën a dal ci ñoom. Yàlla noonu Yàlla jóobu ci loolu.
Yal na ñëpp dem ci jàmm, dikk ci jàmm.
Indépendance Sénégal. Indépendance sax nañu incha Allah, comme ça indépendance Sénégal. Dëgg mooy màggal Tuubaa gi te nit ku ñuul moom moo fi ci réew mi.
Alors ñu Babacar, wàccaay màggal bi yow.
Waaw, d'abord maa ngi nuyu ñi ma bokkal plateau bi yëpp, di nuyu également Pape Djibril Fall bi nga xam ne tey moom laa toog place am. Donc effectivement ñoo ngi waajal màggal bi, parce que xam nga màggal moom dafa nekk événement boo xam ni wax dëgg Yàlla dañ ciy defar bu baax, ay ngëneel kese la. Donc ñoo ngi koy waaj, di ñaan Yàlla rek ñu àgg si ak jàmm, mais ñoo ngi koy waaj bu baax.
Yal na ñëpp fekkee te ñu tal ko, incha Allah, ni commissaire waxee, ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, incha Allah. Yàlla mën na ko, yal na ko Yàlla def.